Merci. Jàppandal, ñëwal.
Asalaamaaleykum commando Baye, maa ngi lay ziar lu bari, di bëgg ci yow, di ñaan saa borom sàmm la lu yaatu. Di ziar mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci biir live bi rek, di bëgg ci ñëpp rek, am na solo. Waaw, léegi mbir mi nag, xam naa bëggoon naa ci indi sama xalaat bu yaatu rek, leeral benn mbir, tënk ko. Mooy xëy na mën naa juwoo ak nit ñi gis-gis, ñu bari mën naa juwoo ak ñoom gis-gis. Gis naa am na kii dugg léegi, Bamba Saliou, moom ni mu gisee ak ñeneen ni mu gisee mooy guerre bi bañ am moo gën ñëpp noonu.
Waaw, xam nga yow moom, pour gars yi nga xamante ne xamuñ la aussi, mooy sëriñ la soirée dëkk ca Touba, mu nekk koo xamante ne aussi ku ma respecté la, mu bokk ci njabootu Sëriñ Touba Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul, mu nekk xaas koo xamante ne aussi, macha Allah, am na lu ko Yàlla may ci xam-xam ci wàllu géopolitique. Moo tax ça fait plaisir su ma gisee ay Mbàkke Mbàkke, ay ñaseen, ay waa kër Hadj Malick Sy ak ñeneen di dugg di wax ci guerre bi, surtout sëñ jàppandal mi. Ah waaw, vraiment mënoon ngaa yem rek ci ay wàccee kaamil, ay dog, mais dafa xam lu bëri ci wàllu arme, ci wàllu guerre, ci wàllu géopolitique. Moo tax ma ci ba bàyyi nag ngeen déglu ko. Ah, yow loo wax, yow sëñ bi?
Léegi commando Baye, man damaa wute ak ñu bari xalaat, te xalaat bi may wut ba ma wute dama koy développé mu leer, nit ñi dégg ko, xam ko.
Waaw, may naa la 5 minutes nga tënk ko ci 5 Waaw.
Maanaam Waa, 5 minutes dina ci xat. Maanaam commando Baye, adduna dafa tënkoon noo xam si nii, ginnaaw bi Yàlla defee ñu jógee ci première guerre mondiale, adduna bi yëngu, alal ju bari yàqu. Ñu dem ci deuxième guerre mondiale, ñu jóge ci alal ju bari yàqu. Danoo tëgg benn mbir mu am daan ne comme adduna ni mu tëgg ni mu demee nii, gis na ni yàqu-yàqu yu bari. Te bi ñuy dem guerre mondiale, xëy na Hitler dafa waxoon ni yahud yi fitna ju am ci adduna ñoo ko fi indi, dañ leen a war a rey ba mu jeex. Daan ni góor jigéen waru fee am. Daan ne maanaam it maanaam nit ñu ñuul ñi dañuy sonn rek, comme bu dee dañuy sonn rek, ñoom dañ leen a war a rey sax ban jeex, ndax nit ku ñuul sonn rek lay def, wax xalaatam. Waaye loolu ban ci jugee, ñu xam ne jafe-jafe am na ci adduna bi. Amérique feeñ, ñu gis ni moo ëpp moyen di dund, jiite adduna bi. Loolu moo ko waral, ndax booba kenn tëlta jug ba ngay jiite. Léegi loola ba mu amee, Amérique ba mu jiitee adduna bi, dañoo jël benn solution, daan ni ñu def réunion FC Bâle, ñu ni maanaam dañuy tëgg benn kuréel goo xam ne Nations Unies lañ koy tuddee, xeex jeex ci adduna bi. Léegi bi ñu tëggee kuréel gi nag, dan ni Allemagne moom dafa doon kuréel goo xam si ni dëkk boo xam si ni dootul xeex, ndax comme àgg nañ foo xam si ni ci defar arme ak nin mel, kon ñoom dañ leen di settee ci xeex, waaye benn réew du am droit song Allemagne, ñu ber Allemagne. Léegi ñu daal dem daan ni dañuy taxawal kuréel goo xam ne Nations Unies lay doon, adduna bépp koy bokk. Ñu def ay munaaxasa ak ay réunion ak ay waxtaan, ñu taxawal kuréel gi. Kuréel gi nag, bi ñu ko taxawee la liggéey bi dafa des, ndax boo xoolee kuréel gi, Allemagne moo ca nekk membre, France nekk ca membre, Amérique nekk fa membre, Angleterre nekk fa membre ak Suisse. Suisse ñu créé ko muy am réew, ñu def ko banque mondiale ngir bu xeex amaatoon ñu mën faa denc seeni koom, bu xeex jeexee ñu jëlaat seen alal, yilifaat àdduna. Noonu lañ ko tëggee. Léegi mbir mu mel noonu bi mu amee, ñu gis ne àdduna mu ngi dox, ndax mënuñoo d'accord ci àdduna boo xam ne dañoo taxawal kuréel goo xam si ni dañ kuréel googu ñoo yilif àdduna bi, nga bàyyi Russie en tant que Russie mën na France ñeent. Nga ne Russie kuréel googu amu fa benn bànqaas, amu fa benn membre boo xam si ni mooy taxawal Nations Unies. Russie lan la am? Bu Nations Unies wootee, Poutine bu mënee ñëw ñëw, bu mënta ñëw yebal membre mu dem. Loolu du loi yoon mën a nangu. Nga xool réew moo xam si ni Chine la, première économie du monde, boo koy jox ñoom nga koy jox. Amul benn membre Nations Unies, benn membre amul ko Nations Unies. Kuréel googu Chine googu, nga bëgg a jël France teg ko ci kaw Chine, wala nga bëgg a jël Allemagne teg ko ci kaw Chine wala Suisse, loolu du maanu. Nga xool Iran gii ñuy wax, Iran gën koo néew mën na France ñett wala ñaar, ñett mën na ko France. Iran xëy na nit ñoo xam superficie Iran, waaye Iran mën na France ñett. Te Iran, capacité Iran ak France tolloowul, ndax Iran dañ ko embargo 79 ba tey, teewul mu ngi dox. Et France buñ ko embargo woon 10 ans mu feeñ ci moom. Kon léegi ñaari réew yooyu da leen tooloo, nga jël France mu am ay membre Nations Unies, nga bàyyi Iran doo ko jox membre, te munaaxasa bu mu ñëw def si waxtaan bu dañ koy gàllankoor. Loolu mënuñ cee dëkk. Maanaam bu ñu taxawalee kuréel boo xam ne ñooy seet maanaam nucléaire, kuréel boobu bu ñëwee Document yi nga xam ne moom lañ am Iran day fuyute di génn di dem ci nit ñi, muy tasaaroo, ñuy xamal Iran, te loolu France duñ ko xamal. Loolu du maanu commando bàyyi. Léegi nag adduna kon dem na ba tënk woon noonu, ñu décrire ko noonu, nga xam ni maanaam ak jaay doole moo am. Man gis-gis bi ma am pour adduna ñu mën a jubbantiwaat sàppe yi, adduna taxawee nam war a taxawee, gëm naa ni faaw guerre amaat. Waaw, man loolu laa gëm, mën naa juum nag.
Mais yow sëriñ bi, yow da nga gëm ne yow da nga gëm ne pour ñu adduna bi dox, foog nit ñi xeex quoi.
Sàppe yu jubut dañ ko war a jubbanti.
Léegi yow sàppe yi mënuñ koo jubanti ci waxtaan te guerre amul, sëriñ bi?
Gëm ma ko de, gëm ma ko de. Yàgg na noo waxtaan. Poutine ñaata réunion la teew ci mandaam bu njëkk ba ci Amérique, ci Nations Unies, ne Union soviétique, maanaam mboolem ku bokkoon Union soviétique amoo droit jóge Union soviétique di dem OTAN. Ukraine barki de moo njaay lu ñu bëgg jële ko ci Union soviétique la bokkoon, bokkut fa, ñu bëgg koo jël dugal ko ci OTAN. Loolu ak maanu la.
Macha Allah. Non, yow nag bokk nga ci marabu yu maîtriser géopolitique. Yow nekkoo fi naan ñu ay ramli bi nee na, ramli bi nee na. Ma ne yow nekkoo fi naan ñu ay ramli bi nee na Moussa moo war Aruna, Aruna moo war Moussa. Yow vraiment sëriñ bu maîtriser géopolitique nga, parce que li ngay wax ni vraiment, macha Allah, du maanu. D'accord nag yow, macha Allah, carrément da ngaa maîtriser géopolitique. Barke Sëñ Touba, barke Baye Niass.
Waaw, léegi nag loola duñ ko mën a d'accord. Moo tax loola fitna jooju am nag, moom la Iran gis, teg ci bëtam, xam ko, te duñ ay dof. Ñu xam ne adduna bi maanu amu fi. Danoo jiital Amérique mu am doole, am ay suqam, ñu wër ko, lu mu bëgg ci la ñuy xëy di ci gont. Ndax yow mënoo d'accord adduna ni muy doxee noo xam si nii. Nga gis Israël keroog bi muy dugg, bi ñu defee réunion bi ñu njëkk a def ci Israël, dañ ne Israël de dañ koy wutal ay dëkk. Yahudi booba tasaaroo nañ ci adduna bi, ñu ne faaw ñu dajale leen ndax ay niti fitna leen, delloo leen ci benn gox, dëkkal leen fa, ndax ni jaxasoo ci biir nit ñi dañuy yàq société yi. Bi ñu defee munaaxasa, ñu waxtaan, ñu wutal Israël fu mu dëkk. Booba réunion bi njëkk a def, dañ ne Israël ñu ngi koy dëkkal ci désertu diggante Sénégal ak Mauritanie ak Maroc. Foofu lañ ko njëkk a xalaat. Benn xalaatee foofu, Israël ni ñoom duñ dëkk foofu, ñoom seen suufu maam fan dëkkoon bu njëkk fa la ñuy delluwaat. Loolu bi ñu ko defee, ñu wax ak Palestine, ndax Palestine fi mu nekk daanaka booy xool mooy gox la boo xam si nii yeneen yi fa lañ cosaanoo, mooy Saam, mën na ni ndax Saam sax mooy Syrie, waaye benn suuf la rek. Léegi bi loolu amee, ñu d'accord, Palestine d'accord leen a jox 2000 hectares. Bi leen jox hectares, 2000 hectares nag, bu ñu mënee dem ba tey ñu def ko 4000 nangam hectares ci Palestine, jël Oman, jël ci yeneen réew yi leen ay Syrie, ñun ñoo ñëpp ñu jël seen suuf. Ba ni may waxee, Israël boo ko calculé di nga am 4000 quelques kilomètres lu maanu. Te loola taxaw di seetaan, xam lépp. Bërki démb bi Russie songee Ukraine, danoo taxaw teg ay daan Ukraine. Léegi lu tax Israël mënuñ koo tegi daan?
Loolu waaw, léegi sëriñ bi, parce que li ngay jàngat am na solo lool, mais dafa gudd, mais am na xam-xam, macha Allah. Léegi ñëwal directement ci Iran bi, Iran, ñëwal ci Iran.
Léegi nag li ma bëgg a dikk ci Iran mooy Iran dafa def guerre 79. Ba dafay def guerre 79, daj ci coono yoo xam ne guerre bi 8 ans la dem, mu daj ci coono yoo xam ne dem naan ba maanaam imam Khamenei mi xëyul xëy rek doon imam. Guerre ba danoo war a xam ne guerre ba da caa guerre ba loxoom ca la daggee. Loolu nit ñi surtout dañ leen war a xamal lool, xamal leen Khamenei ca ñoroon ay fitalaki paakaaki jaasi di xeex ak Irak ca la bokkoon ak américain yi.
Loolu lu am solo la pour fàttali ko gars yi, macha Allah.
Loolu dañ ko war a fàttali nit ñu xam ko. Imaam Khamenei xëyul xëy rek toog ci jàkka ji ni ñu ni imaam la.
Mais gars yi, jox leen sëriñ bi adiya waay, ay cadeau, ay kër, ay fleur. Yéen sëriñ bi bàyyi ko Touba ñëw dugg ci laay bi di waxee nii xam-xam. Ana taalibe sëriñ Touba yi? Ana murid yi? Mais quand même yéen vraiment yéen ne xanaa nekkatu leen ay taalibe. Yéen jox leen ko ay adiya, ay cadeau, ay kër, ay fleur, macha Allah, macha Allah. Ana waa Touba yi? Ah, du ngeen daanu leer. Ana café gi?
Léegi
xeli leen café gi ngeen jox waay sëriñ bi waay, mu gàmmu gàmmu gi waay, mu def màggal gi. Ah, sama yaram dafa tàng. Ah waaye yow sëriñ bi baa ngi def ay affaire. Abonné leen ci moom ngeen may ko doole waay. Ah waaye ana waa Touba yi? Waa lii maa ngi koy doog gis na kii nekk fi naan ñu ay ramli bi nee na Moussa war na Aruna, Aruna war na ay ramli. Kii dafa ñëw di wax xam-xam, mais est-ce que déglu ngeen li mu wax? Sëriñ bi, arrière cassette bi nga delluwaat ci ginnaaw. Sëriñ bi defal ma nga baal ma, sëriñ kenn du wax sëriñ arrière cassette bi, maanaam sëriñ bi delluwaat. Maa ngi tuub di jéggalu, man tamit som naa lool. Kenn du wax sëriñ arrière, maa ngi jéggalu balaa sa taalibe di ma rek di ma noq.
Serigne, dama bëgg nga arrière tuuti, nga waxaat fi nga nekkoon. Fi nga nekkoon baax na.
Léegi fi may tàmbalee ci wax ci Iran, jëm Iran mooy ñan, ñooy ñan, dañuy dellu ñu fàttali ko jamono 79 ba ni ba nga xam si ni Yàlla def na Iran, Amérique moo ko yilifoon. Kon ni ñun ni ñu France yilifee nii rek, Amérique moo yoroon pétrole bu Iran, yoroon lépp Iran. Étiquette yi nga xam ne moom lay def ci maanaam moo xam pot booy jaay wala lu mën a doon, loolu lépp Amérique moo ko daan joxe. Bi Yàlla demee ñu dem ba ci jëmmi jamono, Imaam Xaamini Khomeini, Imaam Khomeini di def ay munaaxasa, ay discours ci biir Iran. Ñu dem ba ci jëmmi jamono booba, saaxu bi fi nekkoon Mohammed Rida al Bahru la tuddoon. Mohammed Rida al Bahru daal di génne Imaam Xaamini Iran, ñu yóbbu ko Irak. Et Xaamini moom gàttañ lu bi mu demee Irak dafa discours di woote ci ay diine, di wax ak nit ñi, di leen yee, xamal leen ni tubaab bi maanaam lu nasaxalee diine lañ bëgg. Ñu jële ko fa, xam ne mu ngi commencé defar xeet woowu, ñu yóbbu ko Istanbul, ñu yóbbu ko Égypte, jële ko Égypte yóbbu ko dépôt Libye, mu jógee Libye ñu yóbbu ko maanaam Mali. Bi mu demee foofu it moom du découragé wu, may wax ak nit ñi di leen yee. Ñu xam ne mu ngi defar foofu, ñu jëlee ko fa yóbbu ko Istanbul, Turquie, ndax Mohamed Atta Turquie yàqoon na foofu. Bi ñu demee foofu mu discours foofu ba nit ñi commencé yeewu, ñu ci lan demee nag ñu ne kii réewum lañ koy delloo, ñu indiwaat ko Iran. Ci la waxee ak nit ñi ba yee leen, ñu def benn révolution daaneel saaxo ba fa nekkoon Mohamed Rida al Bahru. Biñ ko daanelee, ñu def révolution daaneel ko, daal def référendum, ñu woote état islamique, wii bi def 95 % daal di gagné. Léegi nag ñu ne kon nag état islamique la ñuy def. Léegi 5 % yi desoon ñëpp daanaka dañ leen a rey, ndax dañ ne ay naafeq lan, musabsabina bayna saalika laa ilaaha haulaay wala ilaaha haulaay, ñoom seeni wax leerut, kenn xamatu fee, ñu rey leen. Ci bis boobu leen génn ambassade bu Amérique, teg fa ambassade bu Palestine. Fa Amérique nekkoon fa leen dugal Palestine. Léegi nag bu loolu tamit nag maanaam jamono yooyu comme George Bush moo fa nekk ak i gaayam, ñooñu daanaka ñoo fa nekkoon. Ñu créé benn xeex boo xam si ni ci diggante Irak Iran, maanaam xeex bu métti, teg Iran pression bu métti, adduna bépp partout dans le monde ñooy pere Irak ay avion guerre, ay matériel. Boobu Iran demandé na biir Nations Unies pour ñu dimbali ko ay aide, waaye dañoo bañ. Iran daj coono yu ne, xeex boobu, xeex boobu ba Yàlla def mu am ci ndam. Xëy na buñ doon wax détail yëpp day gudd. Jafe-jafe yooyu nga xam nag moom la Iran dundoon ca guerre boobu, Iran du ko dundati, ndax Iran préparé na loo xam si nii lu jamono yëngu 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 yëngu, Iran ñëpp ay faatu fa Yàllaahu, ñëpp dee. Waaye Iran lam dajoon ca guerram 79 du ko dajati. Pare na ci mboolem xeeti ngàndaay. Man dama la koy wax, technologie. Xëy na wax nit ñi dañ koy weddi.
Bamba Saliou, Bamba Saliou, merci.
Technologie amut kum ci tolloo na. Maa wax loolu. Loolu nag yàgg naa ko wax, nit ñi di ko weddi. Waaye sax su ma demee rek kilifa yu mag.
Sëriñ bi, yow noo xamee technologie Iran ak Iran lan la yor ci technologie? Ci côté baatin ngay waxee wala ci zaahir ngay wax?
Xam nga ñun dañuy natt ay bomb, ndax xam na ne ñun Amérique ni muy guerre ko, xam na Israël ni muy guerre. Israël maanaam dang dawal la mën a guerre ay avion yoo xam si nii maanaam dañ leen di déplacé dem bombarder wëlbatiku. Ñoom technologie boobu rek la na am. Iran nag dafa defal ay bomb yoo xam si nii benn bi xurmus hur tey jii mën naa daw, su ma doon wax kilomètres yi mën a daw ci une minute, maanaam dañ ni vitesse bi moo wax kàddu ñoo tolloo kàddu. Kon nga ni
Nga ne bombe bi nu mu tudd? Xurmus.
Xurmus hur.
Xurmus un, nu ñu koy wax, nu ñu koy tuddee ci français?
Xam ma ko de, mën naa la ko bindal, mën naa la ko yónnee léegi, mën naa la ko Léegi waaw.
Mais Commando Baye.
Waaye sëñ bi, tëjal sa micro.
Yaa may dégg?
Waaw.
Am nañ benn bombe boo xam si ni Karawsi la tudd, Karawsi. Bombe boobu sous-marin la. Karawsi sous-marin la, ku mu neex mën nga koo recherche. Bu dee ci arab ngay bind, da ngay def keef raa, daal def keef raa, daal def waaw, daal def siin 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 soo xam ne raa nga koy defee, raagun tomb ngay def. Boo ko bindee rek Google rek mu indil la bombe bi. Bombe Et Karawsi Iran moo ko am, Amérique, Russie ñoo ko am ci adduna bi.
Karawsi.
Bombe boobu mën naa daw ci biir ndox gën koo néew 5000 kilomètres, 5000 kilomètres mën na koo daw.
5000 kilomètre mën na koo daw ci ndox. Kon loolu mbooleem navire buñ ci bëgg a kuule, mën nañ ko ci kuule. Mboolem bateau buñ ci bëgg a kuule du fanaan. Kon capacité yooyu Iran am bokkut ak capacité yi gaa yi am.
Macha Allah.
Gaa yi mënuñoo guerre ci ba Xaasim Souleymane di wax Israël ni ko yéen buñ leen bëggee bombarder, biir Iran la ñuy toll tas Israël. Boobu ba leen koy Xaasim Souleymane di wax ci distance bi war a toll 1500 kilomètres yi topp jëm 2000 kilomètres. Boobu ñoom gëmuñ ko woon, dañ ko doon weddi, ndax ñoom leen xam daan dawal wala am ay vol yoo xam ne dañ ciy teg ay armes dem bombarder ci espace aérien jàmbur, daw wëlbatiku ñëwaat. Ñoom yooyu lañ xam ci technologie. Iran nag fa mu toll lay toll di bombarder. Te man commando baay, man wóor na man naññi ne Iran mën naa toll biir Iran bombarder Amérique, am ma ci benn sikki sàkk te bu guddee.
Waaw, mais loolu service loolu nga wax am na sax, parce que les services de dernier rapport bi Pentagone génne jox ko Trump, ñu ne Iran yor na ay lu mel ni Q1. Q1 gars yi xamuñ ko, Iran yor na ko, boo xamante ne mën naa Turquie 310 yor na ko te mën naa laal États-Unis.
Xam nga
Li nga wax li dëgg la de, dëgg ju wér kër nga wax.
Damay leeral dara rek loo xam si ni ñoom dañuy dugg ci ay danger. Ñoom Amérique dañuy dugg ci danger yoo xam si ni mën naa ko wàcc alkaamil alxuraan bi sama wet. Bis buñ duggee ci seen diggante ak Iran ci guerre, première puissance du monde danañ ci jug, ndax danger bi am mooy Russie dafa taxaw tiim leen, Chine taxaw tiim leen, te Iran taxaw tiim leen, te réew yooyu yëpp ñoom rek a leen tax a jug. Corée du Nord naka noonu. Te benn dañuy dikk ci menn mbir, ñoom dama yaakaar ne woon seen kilifa yi, kii président bii ñu rey barki de moo Njaay, danoo yaakaar ne buñ ko reyee nga xam ne def na ni pexe ba rey ko ci mbir moo xam si nii am na bombardé fi ñeneen, Mohamed Baaxi, Hassan Salami, ñooy nga xam si nii ñoom ñoo xeexoon 79, ñu xefe ba rey leen, yaakaar ni moo gën. Fekk maanaam Masoud Pezeshkian mii dikk tey jii moo gën a danger ci ñoom, xamuñ ko, ndax capacité bi Masoud Pezeshkian mi am tey, président Iran bii moo sul ñee sax capacité. Waaye nag loi Iran xëy na na muy doxee mooy mënuñoo jekkeek rek ñëw yéegal Masoud Pezeshkian mi tey, ndax mboolem bomb bu mës a liggéey moo ko négocier, te loolu nit ñi xamuñ ko. Waaw, Abbas mi nga xam ne mooy ministre affaires étrangères, Yàlla seede na ni capacité bi mu am ci xam-xam, ci munaaxasa ak réunion yi muy def, mar détail yi.
Munaaxasa mooy lan pour gaa yi suivre mun a xam luy munaaxasa?
Maanaam waxtaan yi muy def, réunion, waxtaan yi muy def yooyu dafa doon waxtaan yi yoo xam si nii maanaam pédagogie bi mu amee mar détail yi.
Macha Allah.
Te loolu dafa doon loo xam nit ñi dañ ko war a xam.
Léegi question bi ma lay posé pour ma ñëwaat ci yow, benn question nga tontu ko, ma bàyyi gars yi aussi, sa taalibe yu fi nekk yi, sa taalibe yi ku ne am 2 minutes, 3 minutes, ma may leen, parce que yow tey yow yaay invité d'honneur bi. Gàmmu màggal bi yaa koy def, Touba nga nekk, ma nekk fii. Léegi tey màggal bi yaa koy màggal. Mbàkke Balla, ñu ngi lay ziare baax a baax suñu Mbàkke soirée, sa taalibe ñu ngi lay ziare baax a baax. Léegi fii li ma bëgg a wax mooy gars yi joxe leen ko adiya bi, génne leen adiya bi, taalibe Sëñ Touba, génne leen adiya bi.
Kii kay li muy wax, kii li muy wax lu wér péng la.
Waaw, tëjal sa micro bi moom, yow waxoo fi dara, xaaral après daal jël. Léegi sëñ bi, li ma la bëgg a laaj mooy ak li nga war a xam ak li nga war a comprendre mooy fii États-Unis ndax dina attaquer Iran, parce que gars yi war nañ négocier fële nele ca ajjuma ca Turquie. Sa yow loo gis, gars yi dañu attaquer wala duñu attaquer? Parce que waxoon nga fi duñu attaquer, wala da nga comme que yow nee nga foog mu am xeex.
Gis nga
Yow léegi loo gis? 2 minutes ma jox keneen, après maa ngi ñëwaat ci yow. Xeex dina wala du
Loolu waxoon naa la ko ci sa live ba mu mujjee na dugg, nee naa la attaqué du mës a am, Amérique du mës a attaqué Iran, ndax xam na lu nu xamut. Iran, Amérique xam na lu nu xamut, du mës a attaqué Iran. Loolu moom man moom mooy li ma xam, waaye li ma bëgg ak li ma xam bokkut. Léegi nag menn mbir laa lay leeral ci diggante Xaasim Souleymane ak fi Américains yi jaar ak moom ba yaakaar ni kii mooy ki nga xam si ni moo orchestré Moyen-Orient bi ba tëj ko tëjin woo xam si ni ñoom mënuñ fa dara. Loolu dama cee bëgg indi benn leeral bu gàtt boo xam du weesu 2 minutes yi nga ma may. Mooy Xaasim Souleymane bi Yàlla defee ñu def révolution bi, ambassade bu Amérique moo ko jëlee Iran, moo xeex jëlee ko fa ak ay booyam. Khomeini ñëw fal ko ci arme révolution, ndax Iran dafa am ñaari armée: armée état dafa am ak armée boo xam ne mooy armée révolution bi. Xëy na bu guerre amoon sax ay armée état bi mën na noo bañ a xeex, waaye armée révolution bi nga xam ne ñoom moo tax état bu Iran du neex a daaneel. Léegi bi loolu amee, Xaasim Souleymane moo jiite woon loola. Xarxatu sawxit boobu Xaasim Souleymane moo ko jiite woon. Xaasim Souleymane mi ko yoroon nag, li njëkk nit bala moo mën a xeexal Yàlla rek day dëddu.
Dëddu moo njëkk ci nit, ndax Xaasim Souleymane bu daan voyagé, au lieu que mu jël VIP, waaye fan naan gétt bay lay dugg. Nga xam ne boo ñëwee rappel vol bi, mën ngaa yaakaar ni Xaasim moo fi nekk rek, waaye du Souleymane min xam, ndax VIP la war a dem, demu fa. Ku mën a am avion boppam dem dugg ci vol voyagé, daal di jël gétt bay, kooku bu nee la patron la doo ko gëm. Noonu lay voyagé. Léegi Amérique 8 ans Trump topp na ko bëgg koo rey, ngir booba ku ne xam na ni Xaasim Souleymane Yaman ay outil Yaman yi moo leen dëgëral. Ma wax la ko tey, Yemen am nañ bopp bombe nucléaire, Iran jox na leen bombe nucléaire. Loolu nag naa la ko wax, jamono dina dem ba nga xam ko.
Ah, Yemen de ci diine l'islam li ma gëstu moom, Yemen nekkul kuy daanu, te Alxuraan wax na ko ci xeex, maanaam Yemen nekkul kuy daanu ci xeex, te loolu l'islam wax na ko Yemen, waa Yemen yi.
Liban am na bombe nucléaire, Yemen am na bokk bombe nucléaire, Liban am na bombe nucléaire. Loolu maa la koy wax tey jii. Xaasim Souleymane nag moo taxawal Yemen ba Yemen dëgër, mu jàppale leen. Mu taxawal Syrie ba Syrie dëgër, mu jël Poutine dugal ko Syrie ngir mu garder Syrie, encadré ko ba Américains yi duñ fa man dara. Maanaam mu jàpp Palestine, defar leen Syrie, mu taxawal fa benn usine boo xam si daan defar arme, moog Chine ñoo ko bokkoon. Iran ak Chine ñoo bokk usine bii defar bombe biir Syrie. Bi loolu amee, ñu xam ne Xaasim Souleymane moo orchestré ba maanaam Moyen-Orient bi Amérique mënu fa dara, la mu fa bëgg mënu fa am, Israël mënu fa am dara. Trump daal di wax ni solution bi mooy Xaasim yi dañ koy rey. Ñu xefe def seeni pexe. Xaasim Souleymane bi mu voyagé, maanaam di dem seetal seeti kii Hassan Nasrullah Liban, dafa jël avion. Yàgg naa jël avion, ñu bëgg a bombarder avion, waaye day doon air transport yi lay doon. Waaye li ñuy def mooy bu taxawee aéroport, ñoom ñu taxaw monté ak seeni drone ngir bu génnee ñu tiire ko. Waaye Xaasim Souleymane saa su génn aéroport day génne ñetti oto wala ñeenti oto. Kon Poutine ni muy def léegi duñu xam ban oto la, te oto yi nee nañ buñ génnee tunnel yi rek dootoo leen gisati.
Ok, léegi sëñ bi, da ngay tëj sa micro, da ngay tëj sa micro, ma jël keneen pour nga noppalu, nga naan café, après ma ñëwaat ci yow vite fait. Ok, tëjal sa micro Fatima, tëjal Fatima, tu as 2 minutes. Fatima, tu as 2 minutes. Mbenn, tu as 2 minutes. Mbenn, tëjal sa micro.
Ah, wax dëgg fa yàllaam de, sëriñ bi commando Baye, nuyu naa la, ziyaare naa la, mais sëriñ bi a tax ñu naan sëriñ. Wax dëgg fa yàllaam, sëriñ day dem gëstul taalibeem yi li xew ci àdduna bi, mu ñëw teg wax leen ko, taalibeem yi ne mën a moytu, ñu mën a xam li xew ci àdduna bi. Mais sëriñ yi toog di wax lu seen yoon nekkut, yow bokkoo ci. Macha Allahu, yal na la Yàlla may gudd fan ak wér gi yaram. Su loolu jàllee nag, instant yii lépp lu ma xamoon ci politique, rawatina politique boo xamante ne du Sénégal, commando baa ngi ci yokk sama xel. Mais nag doom nday, dañ ma menace de mort. Su loolu jàllee dinañ ci wax après. Mais wax dëgg fa Yàlla, bëgg naa de, kontaan naa, ndax sama mbokk yëpp a nga Amérique, te maa ngi déglu li ngeen di wax, maa ngi tapoté, maa ngi partagé. Yow doo sëriñ yi Ibir Mbarke Njaay, doo sëriñ yi lëmbal, doo sëriñ yi nax seen taalibe yi. Yow mii yaa jëra tarbiyu, yow mii yaa jëra jébbalu, yow mii yaa jëra jox àddiya. Waaw, gàcce ngaalaama sëñ bi, jaaraama sëñ bi. 2 minutes sax may naa la li des.
Ok, jërëjëf, jërëjëf Mbène Fatima.